Écoute sur RFM.
9h32 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen ànd ak programme yu rajo Futurs Médias, di am mbégte mu yaatu ci ni ngeen di àndee seen émission Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ma ci ànd tey ak Passe Partout. Ci kanam tuuti danaa la wax fu Aba nekk ak lu ko fa tëye, mais Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, Ndiaye, di la ziar bu baax, di ziar auditeurs yi, di nuyu internet ñëpp ñi ñuy déglu ci waxtu wi ci réew mi ak ci bitim réew. Ndiaye, di la ñaanal jàmm. Waaw.
An sa waa ji?
Sama waajal.
Waaw, Aba.
Xam ko gis.
Gisoo Aba?
Barke Yàlla, gisuma ko.
Yacine Pouye, fu Aba nekk?
Moom nga xoor a laaj nag.
Mi ngi ci yoon bi. Xalaa boo bëggee di ŋarale nit mënut a war gileem war mbaam.
Maa la wax lii, Ndiaye.
Mënoo bëgg a gont ca télé ba ba pare bëgg di xëy si ci rajo bi, loolu mënut a nekk.
Fanaan télé, yendu rajo.
Waaw.
Mënta ne.
Tak ci diggante bi rek.
Waaw.
Kon daal ci gàttal daal biddanti.
Daa bi dafa nelaw ba biddanti. Nga dégg.
Dinañ ko leeral ci kanam tuuti, mais nag dëggantaan moom day am.
Incha Allah.
Dëggantaan moom dina am, incha Allah, ci kanam tuuti.
Man maa koy def.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Comme tey la mercredi, tey ay rétro laay def, man maay def dëggantaan bu soobee Yàlla.
Aba Pass, ñu nuyu partenaires yi nga xamante ne ji du ñu jug ci di leen sant, du ñu jug également ci di leen wax ni waa Sénégal kontaanee ci ñoom. Partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, di sponsor émission Xalaas. Doore ak CCPS, di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, yi nga xam ne dañoo ñëw ngir tàggale nit ñi ak jafe-jafe wala problème mu moto pompe. CCPS ci yi muy yëngu bari na, wàllu sanitaire ñu ngi ci def lu doy waar, mais waxtaan ak yéen ci moto pompe yi nga xam ne CCPS indi na ko, ngay industriel di particulier, meilleur moto pompe catégorie yëpp nag, ay moto pompe centrifuge multicellulaire en acier inoxydable yooyu la indi, ay moto, ay pompe de surface wala pompe circulation submersible, ay pompe, ay moto pompe évacuation. Bu fekkente ne inondation dala sonal wala nga nekk foo xamante ne ji ndox ma fa nekk da nga ko bëgg jëlee ak quantité bi nu mu mën di toll, boo bëggee moto pompe bi ci gën a aay, bi ci gën a baax, da ngay dem ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Wàllu tuyauterie, kenn du lam-laamee ni ñu ci xereñe ñoom waa CCPS, ay tuyauterie, ay anti incendie, évacuation d'eau, tuyau pression, ay tuyau irrigation ngir ñi yor tool yi. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal am nañu boutique bu mag a mag ci VDN bi, am nañu boutique rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grosland, rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone di 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Ba tey CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, yi ñu yor yépp ak seen liggéey yépp mën ngeen ko gisal seen bopp ci seen site internet bi. Toog fi ngeen toog, dugg ci www.ccps.sn. Bu ngeen fa demee, seen xol dina la sedd. Amul lu ngeen di bëgg ci wàllu sanitaire, bëgg ko ci wàllu tuyauterie, bëgg ko ci wàllu plomberie, te du ngeen ko gis ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Beneen partenaire bu ñu àndal ci Xalaas moo di Wave. Wave nga xamante ne ji dañuy ñaan ci at mu bees mi, ñaanal clients yeeg partenaires yi ak ñi nga xam ne ñooy agent yi atum jàmm, di leen moytuloo nag defkati ñaawteef yi. Wave nee na seen code secret bu leen ko jox kenn. Ku leen woo ci numéro bu dul 200 600 ne leen service client Wave laa bokk, da leen di nax. Te bu ñu leen woowee, ñoom duñu leen laaj seen ay information personnelle. Nee na tamit ngeen moytu jël ay code secret yu yomba jàpp, comme seen année de naissance wala ay chiffres yu tegaloo 1 2 3 4 4 5 6 wala yu nuroo, ndax loolu day tax defkati ñaawteef yi mën di ci jaar. Wave kon moo leen baaxee bile xibaar. Ñu ñëw ci bijouterie La Rotonde, bijouterie bi nga xamante ne ji bu feet yi neexee def nañu ci, joué nañu ci rôle bu am solo. Bijouterie La Rotonde, di leen gërëm bu baax a baax. Bijouterie bu mag bi La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Gars yi ñu ngi may laaj ci numéro téléphone, ma jox leen ko: 77 la 348 96 96, 33 842 65 95 wala 70 639 60 60, 70 639 60 60. Gërëm bu baax a baax Ousmane Lam, Arona ak Assou ci foofee ca bijouterie La Rotonde. Ñu ñëw ci établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi. Seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 606 15 19, 76 577 06 63. Frotté vite fait, cuuraay bant vite fait, crème épilatoire vite fait, crème main vite fait, pâte dentifrice wala brosse à dents vite fait, savon King aloe vera anti acné, ñaari gamme la, ñoom ñoo ko fi indi. Indi nag cuuraay bu neex a neex, cuuraay awo vite fait, cuuraay ñaareel vite fait ak cuuraay ñetteel vite fait.
Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Moo fàttali leen ne nee nañu promotion bi ñu nekkee woon dañu koy wéyal ba le 10 janvier ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yëpp, muy Saint-Louis, muy Louga, Dakar, Mbour, Touba. Fu ngeen ci dem rek, réduction yu egg ba ci 40 % ci njëgu lunette yi am na ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57. Bala ñuy tàmbale xalaas, may ma rek ma jeexale ak Mion. Mooy marque téléphone bu yéeme bi nga xamante ne ji ñi dem foire, dem ci stand bu Mion, gis nañu Mion ni mu mel ak li mu am. Ay téléphones yu garaaw te yéeme moom la Mion indi, ñu garantie la ko 12 mois ak service après vente bu la koy toppal. Mion am également ay tablettes yu baax, lu ci mel ni Mi Pad bi nga xamante ne ji njëg bu yomb la ñu koy jaayee, 70 000. Aerotap yomb ba dee, 60 000. Ay tablettes yu baax ngir ay cadeau pour seen ay doom. Téléphone yi, tànn sa bu la neex la. Lii la kon Mion indil waa Sénégal, fas ko yéene nag gunge leen ko at mi yëpp. Passe ay ca ñu sóobu ci xalaas yi.
Su fekkente ne yaag Mourtine da ngeen jàpp ne ñeenteel existé tul ci réew mi, loolu dinañ ci wax bu soobee Yàlla.
Yow da ngaa bëgg daal.
Non, du loolu, mais Ndiaye tamit ñeenteel tamit dañoo am wàll ci réew mi.
Ah.
Waaw, gars yi ñu ngi takk ba ñeent.
Kan baax na.
Ci ñu ko mën.
Kan baax na.
Ziar waat naa la bu baax waa sa waa ji.
Maa ngi lay delloo ziar baax.
Ndiaye. Dama am ñaari xalaas express. Benn bi mooy, Ndiaye, démb élément bi ñu fi jàllale woon, xale boobu ñu faatoon ca Cànd.
Waaw.
Te nga xamante ni novembre.
Waaw.
Dañ fa njëkkoon faat benn xale bu am 3 ans.
Effectivement, waaw.
Janvier bi ñu faataat xale bii nga xam te ne mi ngi tolloon presque ci 5 at. Enquête ba am na lu mu commencé feeñal, mais nag comme que suspect la ñu wax, du ma ko dëggal, du ma ko dindi, mais en tout cas am na kuñ ci teg loxo instant bii, mi ngi en garde à vue. Ñu ne tànta la ci ñaari xale yi.
Mooy ki ñu jàppagum.
Waaw.
Tey wax ne loxoom jàpp nañ ne génnul ci li faat.
Waaw, maanaam daal.
Xale bi faatu woon novembre ak ki faatu janvier bi.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw. Maanaam daal am na ay indices yoo xamante ne ñoom gis nañ ko ci. Mu xaw a méngoog ne kii daal moo jëf-jëf ji. Waaw, te xam nga nag d'habitude meurtre bu amee, bu fekkente ne amuñu début de piste, enquêteurs yi, ñëpp ay suspect lañu. Maanaam ñi ci famille bi.
Ñi ko séq, waaw.
Ñëpp suspect la ñuy doon. Waaw, en tout cas am na kuñ ci teg loxo instant bi, ma nga ca kii bu Tivaouane.
Commissariat bu Tivaouane.
Ñu téye, waaw.
Et fii ma nga xewee Cànd Fall.
Cànd Fall, waaw.
Nekk ca boori Kees.
Boor, waaw, diggante Tivaouane ak boori Pire yooyu quoi.
Waaw, mi ngi région bu Kees rek.
Région bu Thiès, waaw, suñu région la, waaw.
Ay ca.
Waaw.
La leer na.
Beneen bi nag mooy, Ndiaye. Maanaam dafa am lu ma bëggoon leeral ci liggéey bii ñuy liggéey nii. Exemple, bu nit ñëwee fii am problème ak nit, bëgg ko dénoncer fii ci rajo bi, man li nga xam te ne sant nañ ma ko mooy ma jël contact ka muy dénoncer, jël la mu wax, yónnee ko ko, laaj ko version am. Te loolu noonu laa ci mos a doxee. Aw ma droit wu nag nit contacté ma, yónnee ma benn audio rek, yónnee woo ma preuve, yónnee woo ma dara, ma jël ko tegaloo ci rajo bi.
Déedéet.
Man wax dëgg Yàlla noonu sant ñu ma ko. Te du ma doxee noonu. Ak ku mënti doon. Am na nag benn femme moo contacté, amoon benn problème ak benn waay, yónnee ma élément bi, ma jël élément bi yónnee waa ji di ko laaj version am. Femme bi xëy suba naa ma lu tax nga yónnee ko kook la moo tax man ko man nii laay liggéeyee. Bu fekkente ne nag ça t'arrange pas, wax dëgg Yàlla nii laay liggéeyee.
Waaw, d'accord, bu ñu tëjee micro yi ma wax la ci sama xalaat, mais yaa ngi ci yoon.
D'accord.
Fu ñu jëm?
Njaafat. Njaafat, pour ñu ko xamul, mi ngi nekk boo jógee Kaolack di dem Passy, à 10 wala 15 kilomètres. Dafa am benn enseignant bu ñuy wax Bassirou Mbaye, benn boy moo ko faat. Waaw, ci biir néegam la ko fekk.
Dégg naa jàngalekat yi di ko mettitlu.
Waaw.
Bay wax ne sax tey jii dañ koy def mercredi journée morte.
Ma ngoog.
Maanaam du ñu faste xànc ak morom ma. Bon, ci yenn ci syndicat jàngalekat yi laa ko dégg.
Waaw.
Ci RFM. Ndax dañuy ñaawlu jëf jooju. Waaw, loolu moom.
Kii di wax ni mbokk enseignant am la.
Mbokk.
Maanaam collègue waa Collègue waa ji la, waaw.
Ah, collègue la quoi, ok. Ok.
Collègue
moom lu muy expliquer?
Histoire bi.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, man la Babacar Kébé, secrétaire général du SELS authentique fii ci Kaolack, pour wax leen li nga xam ne moo ñu dikkee, muy xibaar bu tiis bu metti dal suñu kaw ñunu jàngalekat yi. Kenn su ñun suñu naataangoo tudd Bassirou Mbaye moo génn àdduna, daan jàngale école élémentaire Théophile Turpin ci Ndiaffate, diwaanu Kaolack. Li sabab loolu mooy dañ ko agressé, dañ ko assassiné. Te xawoon na randu tuuti parce que guddi alxames jàpp àjjuma 22 ci décembre bi ñu génn, Fekk guddi mu toog néegam di defar ay fiche, maanaam préparer la suñu war a jàngale suba. Benn samba boy, benn wala benn xale bu góor bu dëkk sa dëkk ba wala sax si koñ ba, fekk ko néegam, dóor ko ay yet ba wàjji xam lu sookee loolu nag, wala lan moo ko ëllëg, wala lu ñu seq am lante dem ba barki de ba loolu am. Damay taxaw ne uwa la, maanaam laaj la. Wante lu ñu teel du loolu, lu ñu teel mooy suñu naataangoo lañ def loolu mu metti te du guléet. Violence yi ñuy wax ci milieu scolaire, lii benn la ci. Dafa nekk dafa ëpp nag tey parce que bakkan tuur na. Bi loolu amee, ñu jël ko yóbbu hôpital Kaolack, gis ne mbir mi sérieux na, ñu évacué ko Fann. Fa lañ ko téyee ay fan mu nekk ci coma ba Yàlla ñëw ak dogalam, démb mu génn àdduna. Ñu ne nag fu nekk nii dafa doy pour que jàngalekat yi ñu may leen jàmm, jàngalekat yi ñu aar leen, yiir leen, parce que réew mi dara du fi dox, dara du fi baax lu ne jàngalekat bi moo leen fa formé. Ñu fi nekk ñëpp tey, président ak préfet, gouverneur, ku mënti doon, ci loxo jàngalekat nga jaar, ñu defar la ba nga nekk li nga nekk. Jàngalekat boobu mooy tabax société, du caaxaan. Nañ ñoŋal jàngalekat yi, nañ leen may jàmm. Loolu nag moo tax nag fu jàngalekat nekk, naqarlu nga ko, métti lu nga ko, da nga ko jàpp nii sa bopp. Moo tax ñu ootee taje, nañ toog waxtaan, wane suñu bopp, limite nañ sa war dakk. Su jaree nag école bi taxaw, ñu taxawal ko, lu la ñu def ko, mais nañ ko def dans la manière la plus responsable, la plus responsable. Di oo nag nguur gi, oo kilifa yi, ku def ñaawtee boobu daw na, mënta rëcc, nañ ko traqué, nañ ko jàpp, lu yoon war si moom mu def ko, lu tolloo ñaawteef wala njombe bu mu def. Loolu daal la ñu xaar. Te fexe na aussi gouvernement bi wala état bi wala kilifa yi fexewaat lultuwaat, xool yan disposition lañu jël ba nga xam ne loolu suñ ko tegee muy lu mel ni loi wala réglementation, looloo xam ne doon jàngalekat bi su tëddee xelam dina dal, xam ne man mii ñu ngi may aar quoi. Loolu daal la ñu bëggoon jàllale si émission bi. Lu ñuy suivre nag si kanam raw li ba fu mu toll, incha Allah ñu partagé ko. Jërë ngeen.
Balaa ngay commencé, Ndiaye, ma jotal la nuyoo sa ñaari mbokk. Pape Fara Ñing, journaliste.
Pape.
Pape Fara. Xam nga papa dina bokk ci xalaat moom tamit.
Pape Fara.
Waaw.
Sama rakk ju baax la.
Yenn saa yi daf may jox ay pistes yu garaaw.
Xam nga dëgg.
Waaw, am na sa benn booy am di naan mi ngi lay ziar.
Am di ban ci?
Cuuraay.
Ah d'accord. Da ngay préciser ndax damaa bari am di.
Ndiaye. Waaw, am na am di.
Léegi élément bii nga jeexal nii. Maanaam li desee leer ci bopp nit ñi mooy mobile bi.
Mobile bi nag moom la ñëpp di lijjanti fi mu nekk nii. Xam naa ni yow mii xam nga ci dara.
Ba il faut que xam nga aussi tamit ki def moo la mën a wax, te wax jooja sax kiñ ko def comme moom nekkatu fi. Mais li mu mën a xam daal mooy waa ji ki ko luye bailleuram, ab jarbaatam moo ko dóor yat. Nee nañu gourdin la ko dóor. Problème mu facture.
Facture courant.
Moo leen bon facture rek lañ wax quoi. Moo leen jotale, mais su ma jumul facture courant la. Nee nañu bi booy bi di ñëw di fekk jàngalekat bi ci néeg bi mu toog, mi ngi ko fekk mu tiim ay copiem di leen corriger. Booy bi ñëw, ñu jàppante, nee nañu mu dóor ko gourdin bi. Laata jàngalekat bi jóg pour défendre, mu dóoraat ko ko. Ca la daanu. Nee nañu tàntay booy bi sax moo ko daw laxasu, jàpp ci yat wi, woo nit ñi, ñu jël enseignant bi.
Yóbbu ko hôpital.
Yóbbu ko hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Bi ñuy dem nag ci yoon wi, nee nañu ca la nekkee dans le coma parce que gaañu gaañu dafa metti. Après ci la ñu ko indee hôpital bu nekk fii Dakar, Fann. Démb ci talaata ji ay boori 6 heures du matin ci la faatu. Loolu di facture courant beeg lu tax ñu fay loo kook loolu yooyu yëpp daal, xam naa dinañ ko topp pour mën ci am lu leer.
Xam naa ni li nga wax ci facture ak sama xel lu mu dem. Parce que dégg naa ci démb ay waxu daal entreprise ak yooyu. Maanaam.
Est-ce que du verger? Ab verger la de.
Waaw, xëy na kon mu nekk soit facture genre bon, bëgguma ci wax lu ma wóorul.
Mais dinañ ko leeral.
Mais lu ci mënti nekk.
Waaw.
Mooy.
Te waaj booy bi dafa daw, dégg na.
Dafa daw, waaw.
Effectivement, ki rey, ki dóor enseignant bi ba mu jaaree ci faatu.
Waaw.
Dafa daw.
Au premier degré la nag, Ndiaye, au premier degré.
Maanaam.
Lii préméditation la.
Ah.
C'est-à-dire fekk nit ci biir néegam, am intention wu rey ko, am intention jël bakkan, ñëw rey ko, na yoon def liggéeyam.
Xamuñu nuñ koy qualifier de.
Waaw.
Parce que moom doy na waar daal, doy na waar.
Li ci dëkk bi lépp, Ndiaye, léegi kenn sañatu koo wax.
Doy na waar torop.
Démb bi accident bi am fii ci VDN bi, maa ngi toog fii, daanaka dafa mel ni man affaire yi en direct lañ ma koy woowee ba sama bopp bi da doon riir. Camion bu bi saaraan ba rey borom moto bi fii ci côté Sonatel bi. Duñ ci wax nag, Ndiaye, ba léegi. Waxoon nañ ko fii, dinañ ko waxaat. Oto yi amul visite technique, oto yi amul frein, camion yi ci réew mi nañ ci wax. Transporteurs yi ñuy déglu du ñu mës a wax luy faj lii parce que seeni oto la ñoom Dañ leen di verser chaque jour.
Leer na, ñu jàll ci fee bi. Dégg naa sa.
Nit ñi dañ fi nekk di daw dépense, nga jël oto boo xamante ne saa mooy la jox ko nit ki di ko fayee ko journée loo xamante ne lenn mënu koo génne, du tal dépanne oto ba, du tal defari fen, du tal defari dara. Visite technique tamit Yàlla xam ne deux mi daal sa waay Njaay moom Njaay.
Waaw.
Lan li ñu doon wax démb ci prison bu Mbuur ba.
Waaw.
Six personnes yooyu ñu jàpp ndax une tonne ciment.
Bu ñu leen tuumaale dañ ko sàccoon.
Waaw.
Ci benn l'homme d'affaires bu tudd Layus, waaw.
Layus. Waaw, xam nga démb ñu ngi koy annoncé fii, mais jéem naa rentrer en contact lu mat sept numéro ci entreprise Layus googu. Yii day sonné, yii du sonné. Waa ji di wax nag, frère kenn la ci ñu nekk ci prison bi.
Juróom-benn yi ñuy jàpp.
Waaw.
2 ans lañ fa tëdd.
2 ans yi kay teg na sax.
Te jugé guñ leen.
Ba nii.
Ci tonne ciment buñ sàcc.
20 saaku ciment.
Buñ ne moom la ñu sàcc, bien sûr.
Waaw, 20 sacs divisé par six, trois fois six 18. Ku nekk trois sacs ngay am, mu des ñaari sacs. Trois saaku ciment yi boo ko calculer, trois sacs saaku ciment léegi même bu jëlee 4000 sax, trois sacs yi 12 000 la. Maanaam kon kenn ku ne 12 000, 12 000 et quelque nga tëddee 2 ans ci kaso bi, bu dee dëgg la.
Ah, léegi kuñ ciy déglu?
Frère bi, seen frère bi.
Ah, ñi nekk ci prison yi, kenn ci frère am mooy wax.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Histoire bi, dama am sama frère boo xam ne dafa nekk ci prison bi. Ñoom six personnes lañ, ñu ngi ci prison Mbour. Ñoom nag Layus la ñu joteel. Layus moom Ciments du Sahel. Ñoom foofu lañ nekkoon, nekk fa ay chauffeur. Ñu jàpp leen, ça fait 2 ans ñu ngi foofu ci kaso bu Mbour. Ndax lan? Problème mu ciment. Ñun nag dañuy wut ndimbal, ndax jàpp nañ ne réew mi am na yoon. Bu fekkee ni dañoo def, ñu teg leen daan bañ leen war a teg. Bu fekkee ni defuñu, ñu bàyyi leen ñu delluwaat seen ay njaboot, ndax seen kër yaa ngi tas. Ñenn ñi ñu ngi foofu di feebar. Am na ci koo xam ne jabaram dem na. Yaa ngi comprendre, dafa compliqué, situation bi compliqué na. Yéeg nañ, wàcc, def nañ lu ne, seen avocat yi lu ne def nañ ko, waaye daal vraiment duñ ci am benn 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 résultat. Ndax lan? Dañ naan ñu rek ki ñu joteel dafa am doole. Nañ leen atte wala ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Nañ leen atte wala ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ndax situation bi metti na. Seen kër yaa ngi tas, ñenn ñi ñu ngi feebar ci biir kaso bi. Ñoom ñëpp ñu ngi prison bu Mbuur. Comprendre nga, doon daan seen doole ba ndog-ndog fekk leen ci. Li nga xam ne moom moo indi problème bi, dañu ne benn une tonne ciment, une tonne ciment, yow, une tonne ciment c'est 20 sacs, saaku ciment. 20 saaku ciment, lu ko six chauffeur di doyee? Lan la ko six chauffeur di doyee? Léegi nag, bon, ñun dañuy ñaan vraiment le président de la République, ñaan le ministre de la Justice, di ñaan vraiment juge yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mbour, juge d'instruction yi nga xam ne ñoo nekk Mbour. Donc ñu ngi ñaan vraiment ñu xool cas bi. Buñ leen waree atte, ñu atte leen. Luñ leen war a tëdd, ñu tëj ko, ndax defe naa ne 20 saaku ciment moom, nit mënu cee tëdd 5 ans, te déjà def nañ fa 2 ans, te situation yi metti na. Suñu kër yaa ngi tas, ñu ngi toog foofu, dafa compliqué. Sama frère bi tey dafa feebar, ginnaaw suba dafa feebar, ginnaaw suba dafa mu ngi tane, nangam sangam. Kër gi compliqué na, yaa ngi comprendre. Te moom moo nekkoon suñu lépp, moo ñu daan jàppale ci lu bëri. Léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu bëggoon nag autorités yi ñu réagir vraiment. Ñu bëggoon nag peut-être bu ci presse bi waxee, peut-être ñu am ci gain de cause daal. Buñ leen waree atte, ñu atte leen. Buñ leen mënee may liberté provisoire, ñu may leen ko. Buñ leen mënee defal non-lieu, ñu defal leen ko. Buñ leen mënee defal information judiciaire, ñu defal leen ko. Mais daal ñu génn ci kaso yi. Ñun la famille, ñun loolu moom moo ñu jaaxal, parce que boo xoolee une tonne ciment, c'est 20 sacs de ciment. Comprendre nga, 20 sacs de ciment boo ko diviser woon par six, c'est-à-dire kenn ku ci nekk sax trois sacs nga ciy am. Yaa ngi comprendre? Kon donc c'est compliqué, ñun mënuñoo comprendre. Man en fait, sama frère bi li ma expliqué mooy que ni benn une tonne ciment moo tax ñoom ñëpp ñu jàpp leen, yóbbu leen, andi leen foofu. Benn une tonne ciment, si loolu lañ leen yóbbu. Léegi nag, sincèrement, ñun jaaxal nañu, parce que dama yaakaar ni nit bu sàccee 100 tonnes ciment itam sax, vraiment mënul am cette longue détention préventive bii nga xamante ni vraiment ça a duré 2 ans. Loolu c'est pour man c'est inadmissible et c'est trop compliqué pour nos familles, sincèrement, parce que suñu doom yi nekk foofu, ñun ñoo leen di dundal. Kaso dafa metti, kaso dafa metti. Ñun ñooy nekk fii di leen yónnee xaalis. Yaa ngi comprendre, dafa metti. Boo leen déggee tey, balaa nga leen di déggaat problème la. Boo leen seetee, balaa nga leen seetiwaat problème la. Yaa ngi comprendre, dafa métti, dafa métti. Kon ñoom nañ ñu jàppale. Bu fekkee dañoo def, ñu xam ne ñoo def. Buñ leen di condamné, xanaa wax dëgg fa Yàlla mënul romb 2 ans.
Wax dëgg fa Yàlla nag, ci benn une tonne ciment. Donc ñun loolu la ñuy fustiger. Man en tout cas, man personnellement, li ma sama frère wax mooy que ni vraiment mbir mi noonu la demee. Une tonne de ciment la, yaa ngi comprendre, moom lañ leen di jiiñ. Parce que vraiment, s'ils ont été condamnés heure bi tey, grâce mën na leen bàyyi, mën nañu am liberté conditionnelle, mën nañu am remise de peine, mais attewuñu leen, bàyyiwuñu leen, ñu toog foofu rek. Donc loolu c'est compliqué pendant plus de 2 ans. Imagine loolu, jamonoy corona ba tey, jamonoy corona ba tey, te kaso dafa métti.
Mi ngi noonu Ndiaye, waxalal sa gars yi Ndiaye. Parce que ñii ñenn lañu ci ñoo xamante ni ñu ngi ci situation yii nii de, ñoo xamante ni seen dossier mi ngi instruction depuis kenn xamul kañ la.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw.
Li ñuy njëkk a ñaawlu mooy jël gi. Bu dee sàcc gi am na.
Waaw, bu dee am na, waaw.
Tonu ciment, saako ciment, potu béton, lu mu ci mën di doon. Loolu la ñuy njëkk a ñaawlu. Alalu jàmbur moom.
Ba fa.
Bàyyi fa. Boo ca duggee, lu la ci fekk assumé ko. Donc loolu la ñuy njëkk a ñaawlu. Beneen bi ci topp mooy muy ñoom ñii ñu fa tëye 2 ans ak lu teg, am na ñeneen ñu leen gën a yàgg ci kaso yi.
Fuuf.
Ba léegi àttewuñ leen. La tax àttewuñ leen, ñun maîtriser wuñu ko, yoon a ko xam. Xanaa xamoo bo li gën a metti ci état bokk na ci téye nit ci kaso. Day di lu munta ñàkk. Mais yaa koy dundal, yaa koy yor, yaa maanaam. Donc ñoom ñiy garder kaso yi sax, lu kaso gën a féex gënal leen. Moo tax dossier lu mu yàgg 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 yàgg, nañu lijjanti la ko téye. Bu am na ñoo xam nag ak càggante la moom bari na ñoo xamante ne jii dañuy nekk ci kaso. Te xam nga lu gën a metti ci ñi caabi féete ginnaaw, ñu yàgg fa, mooy dañ leen dul wax lu leer li tax ñu bàyyi leen fa.
Non.
Am na, bëgguma avancer, mais cas bii nga jàllale. Neel mbokk yi.
Waaw.
Nañu gëstu ba xam ndax infraction boobu rek lañ leen téye.
Waaw, ci loolu laa bëggoon ñëw sax nag.
Nañu gëstu ba xam ndax infraction benn tonne ciment boobu rek lañ leen téye, wala ndax dañ leen doon tudd ci yeneen sàccum ciment, wala ndax dafa am leneen lu leen fa fekk si.
Yeneen mbir.
Ndax xam nga instruction moom saa waay ba balay Masamba ak Mademba di taxaw ci kanamu juge bi, yañ cay wax yépp dañ koy dajale.
Waaw.
Ndax amul yu fa fekk si ginnaaw bi, ndax amul yu fa jiitu.
Procès verbal ak yooyu. Waaw.
Loolu nañ ko lijjanti ba pare, mais ak lu ci mënti xew, 2 ans instruction moom ëpp na.
Mandat dépôt gi Ndiaye. Ndiaye, Sénégal daa gaaw ci mandat dépôt de. Xam nga yi ngay wax nii nag.
Waaw, mais tax ma wax la nag bu nit ñi chaque jour nga taxaw fii ne insécurité.
Daf ci Waaw.
Chaque jour nga taxaw fii ne escroquerie.
Waaw.
Tant que yooyu dakkul, mandat dépôt yu gaaw yi du dakk.
Waaw. Mais nag Ndiaye, ñi ñu war a mandat dépôt du ñu leen mandat dépôt fii ci réew mi.
Ah mais loolu nag moom beneen kii la loolu man mënuma ci dugg.
Léegi nag daf ci am ñoo xamante ni Ndiaye, dama ne daf ci am ñoo xamante ni seen ay dossiers day réer. Dégg nga wax ji? C'est am na ci, xam nga fan yële passé bi fi def ci affaire mairie bu mbaaw ba. Bi ñu expliqué problème yi ñu am ci archive yeeg yooyu noonu. Dossier dañuy réer.
Waaw, non, moo ne déggoo sama biir wax, nee naa la am na ñoo xam ne ak càggantee leen bàyyi ci kaso ba.
Da ngay xëy jàpp passe partout fekk dossier bi réer na.
Mais beneen bi stop mooy képp ko ñaanal jàmm. Képp koo waa képp koo xamante ne yàgg nga ci kaso bi, ñoom ñoo war a def, ñoo la war a expliquer ne la lii ak lii ak lii moo la fi bàyyi, lii moo tax àtte wuñ la lii, ak comme ça mu leer sa bopp nga xam li la fi téye.
Yenn saa yi xamoo sax loo ko jàppee fàtte ko loo
Maa ngi dégg ñu wax affaire bracelet électronique.
Waaw.
Ba suba ak jàmm.
Baa ma jox sama numéro Ndiaye, baa ma jox sama numéro 77 150 17 17, ñu jàll ci numéro xalaas bi.
Waaw, joxal gaa ay ci allo présidence jox. Voilà, képp ku am xalaas bëgg koo waxtaanee ak waa Sénégal, woowal Passepartout ci 77 150 17 17, c'est ça?
Waaw.
Jaajëf, allo présidence.